Egsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak, mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Yow Yàlla, yow su fekkee yaa liggéey Baqara ak Naasi, su ma dallu sëriñ waa ko gën. Réglé loolu wala nga leem dossier bi teg door a xatte jàmm. Billahi wallahi tallaay, danaa ko rukki Yàlla ëllëg. Nit ñi dañ foog ne damay kaf, te li ma wax maa ko wax fii, maa ko wax fa ñuy jëm, te maa ko wax kulluhin. Adduna bi nañ ma dégg, arrière ma, dawuma, randtuuma, man kenn du ma tiital, man kenn du ma xoqatal, man Cheikh Moussa Diagne. Billahi wallahi tallaay. Kon nañ bokk dal jàmm te dem. Suñuy demit nañ ànd ak compre, sangu leen ba set, sol leen lu rafet, xeñ leen lu neex, ñu dem dox dox bi, siyaare siyaare bi, ñib si indiwaale mbootu daaru, cantee ko fii ba pare, tibb yokkute ba wéeg moom. Barke laa ilaha illallah. Bég nañ bu wér, ñu ngi siyaar ñëpp, di bëggee ñëpp, di màggal ñëpp, di leen wax agsi ngeen ci jàmm, dal leen ci jàmm, nekkee leen fi jàmm, ba delluwaat ci jàmm, yóbbu xale barke tiranga ci barke Cheikh Moussa, barke innama amro isa arada seen.
Kon bërëb bi mooy moom la naan jéggi siraat. Wàll yu moo tëdd fii. Fii ñaari bant la. Ko encadré pour weer pour ñëpp mën ci jariñ. Ku fi jéggi rek mel na ni jéggi nga siraat, doo jéggiwaat siraat ëllëg.
Ci allahu akbar.
Bismillah.
Ci allahu akbar. Yow de ñee naa la nga xam ne jéggi nga siraat ni ba noppi.
Ku fi jéggi rek jéggi waale naa ñëpp sax.
Ah, macha allah, macha allah.
Waaw, moo tax ma
macha allah, waaw.
Ku fi jéggi rek jéggi nga siraat.
Waaw, macha allah. Sëñ Mbacke, sëg siraat a ngi noonu de.
Waaw, tànk ndeyjoor ngay jiital.
Waaw.
Booy dem tànk ndeyjoor ngay jiital.
Waaw.
Tànk ndeyjoor bi lay jiital. Jéggiwaale ñëpp.
Waaw.
Tànk càmmoñ bi tamit mooy retour bi. Jéggiwaale naa ñëpp siraat.
Macha allah.
Jullit ñëpp daal jéggi naa leen siraat.
Macha allah, loolu am na solo.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki auditeur ak auditrice Lat FM 96.0, ñu jégaluwaat leen bu baax a baax ci courant beeg ni mu demee. 11h jot na ba tegal 26 minutes ci studio yi Lat FM 96.0. Tey ñu am sunu gan Serigne Mohamed Ka, ñu war a waxtaanee nag tomb bu am solo incha allah rabbi, mooy jullit bi ban wàccuwaay la war a am ci alquran. Ndax li sabab émission bi, xam ngeen ne am na ngóor su fi génnoon.
Wax ne dàllu sëriñam moo gën alquranul karim. Ah, ba mu ko waxee itam juróon na coow ba siwit yu ci mujjee am ci wàllu yoon, incha allah rabbi dinañ ci ñëw. Waaye ndax jullit bi war na, ndax nit war na jël lu toll ni alxuraan di ko tëkkaleeg dàll, loolu dinañ ci jëm. Ak tamit yenn yi nga xamante bi ñu ngi koy gis, ñi nga xamante bi ñu ngi wax ne nee nañu tasawuf la ñuy dund, nee nañu nag lay wax, nee nañu tasawuf la ñuy dund, te heure bu ñu waxee ci diine ji wax ju rëy lay doon. Lan moo koy waral? Ñàkk a jàng la wala féeteerlu la? Loolu danañ ci def jàngat bu yaatu bu ñu demee ba ca fin ba itam, bu ñu ko waxtu yu mayee. Gis ngeen fi coowal jéggi siraat itam. Siraat moom am na ko borom bi jàngalee tabaaraka wa taala, te man gisuma safara ci siraat bi ñu wane ñoom, mais ay bant yu ñu defar la di ko jéggi.
Dëgg la.
Pas-pas boobu buñ ci àggee, mbaadu dem ba yóbbuñu ci bokkaale. Waaw, nga xam ne ku gëm na lii bu ko jéggee rek moom day jéggi siraat moom.
Dëgg la.
Mbaadu dem ba wàññi sa tawaaj. Beneen bi nag mooy àjjana moom ni ñu ko yombalee léegi dafa ëpp. Loolu danañ ci waxtaan ak sunu gan. Kon di jaajëfal soxna Astou Coulibaly moo nekk ci technique bi. Kon li ñuy def rek mooy jox kàddu Oustaz. Oustaz, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Suma salaatu wassalaamu ala rasulil amin saydina Muhammad nabiyil amin. Wa ridallahi taam an sahibil xanmiyati wal kanmiyati Abil Abbas Ahmad ibnu Muhammad Attijani. Wa ridallahi taam an cheikhil muhazam wa cheikhil mukabbar Cheikh Mouhamadin Muntaxa Ka ataala laahu amrahu wa baqaahu bi jaahi rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mbokki jullit yu tedd yi, mbokki jullit yu sell yi, mbokki jullit yu baax yi ñuy teewu Lat FM 96.0, ku nekk ci ñoom rek ña ngi koy fekk fi mu toog di ko wax salaamu aleyka wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ko ñaanal Yàlla nuyoo bi, jàmm ji mu làmboo ak yërmande ji mu làmboo ak barke ji mu làmboo, yal na ko Yàlla sotti seen jëmm yi tedd yooyu le. Di jaajëfal suñu technicien bi, soxna bu baax boobu noonu, ñu ngi koy nuyu di ko siyaar. Malick, dinaa xaasal nuyu Kawlax gi ñu jógee bi Kawlax a tawara naw bi yoofin wa marratan bi baari sa daaral fasiqina kusaala, mu nekk waa Daarul Arqam ibnu Abil Arqam, nga xam ne nit ñu bëgg lu baax ñoo fa nekk, en même temps nit ñu baax ñoo fa nekk, en même temps nit ñu gëm alquran ñoo fa nekk. Xam naa ñu ngi ñuy teewal actuellement nii. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen xam-xam bu bëri bu ànd ak barke ak xam-xam bu sell boo xam ne du ànd ak benn lëndëm. Di nuyu sang bu tedd ba muy Cheikh Mamadou Mountakha Ka, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam te may ko wér si barke yonent Yàlla Muhammad. Di nuyu daal bépp mbokk boo xam ne mu ngi ñuy teewlu, ñu ngi koy nuyu. Di rañaan ba si dëkk bu ñuy wax Njexeen. Di nuyu góor Yàlla fa nekk yëpp ak jiw ñu baax ña fa nekk ñëpp. Di nuyu sopp Cheikhna Ahmad Tidiane yi, di nuyu Omar Touré, di nuyu Baye Balla Diagne, di nuyu suñu yumpaañ Fatoumata Ka ak suñu yumpaañ Khadijatu Diallo. Ku nekk rek fekk nañ ko fi mu toog di ko wax salaamu aleyka wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, sëñ Malick.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu santaat la bu baax ci déplacement bi ñëw fii, ndax yow heure bu ñu la soxlaa rek dañuy mën a jot ci yow. Kon loolu ñu ngi ci bég bu baax a baax. Sëriñ Mohamed Ka, lan mooy alquran? Déjà dama bëggoon nga defal ñu présentation ci lan mooy alquran. Bañ la njëkkee invité, li ñu la waxoon mooy kan mooy Mohamed Ka.
Ndeysaan.
Tey nag dañ lay wax lan mooy alquranul karim.
Macha allah. Sëñ Malick, jërëjëf si laaj bu am solo boobu noonu. Laaj bi mooy lan? Mooy mal alquran wala mal quranu. Lan mooy alquran? Alquran kitaabullah, kitaabullah boo xam ne jalilun azimun la nadira laha wala mathila laha. Alquran téere bi Yàlla la, téere boo xam ne jóge ni si borom bi subhanahu wa taala, mu jaar ko si Jibril alayhi salaam, mu ñëw si yonent Yàlla Muhammad. Jibril, Yàlla jox ko ko alquran, wàcce ko si fu ñu tuddee Baytul Izza.
Wàcce ko foofu jumlatan. Mais bi mu ko wàccee foofu jumlatan, te Baytul Izza mu ngi si asamaanu juróom-ñaareel. Léegi bi mu yónnee yonent Yàlla Muhammad, am na téere ya fa njëkk a jaar. Adam amoon na téere, Nuhu amoon na téere, Siisa amoon na téere, Muusa amoon na téere, Daawuda amoon na téere, Ibrahim amoon na téere, Isa amoon na téere. Mais nag téere yooyu yëpp dafa am téere bu gën a tëdd si téere yi, téere bu gën a màgg si téere yi, téere bi nga xam ne Yàlla moo ne moo gën a tëdd si téere yi, Yàlla moo ne moo gën a màgg si téere yi, Yàlla moo ne moo gën a fort si téere yi. Téere boobu mooy ban? Mooy Alquranul Karim. Kon Alquran si Yàlla la jógee, sëñ Malick, jaar si Jibril alayhi salaam, ñëw si yonent Yàlla Muhammad. Wa kaana yansilu Jibrilu aminu bihi shay'an fa shay'an bi xukmi al amri wa sababi, fa qul liman yaatani bil maali yajmaahu, al ilmu afdalu min maalin wa min nasabin, laasim bunayya kitaaballaahi fa walana ajalun min kulli mawrusin wa muktasabin. Alquran si Yàlla la jógee, jaar si Jibril alayhi salaam, ñëw si yonent Yàlla Muhammad. Wa innaka la tulaqa alquranu min ladun hakim. Yàlla na ko dinaa la sànni si yow alquran. Alquran fan la jógee? Min ladun hakim, maanaam jógee sa borom boo xam ne borom bu xereñ la, borom boo xam ne borom bu xam la. Mu def ko nag langue arabiyan, maanaam quranan arabiyan. Defar ko langue olof, defar ko langue française, defar ko langue américaine, defar ko langue inde, defar ko langue russe, defar ko langue naar, defar ko langue pël. Da ko def quranan arabiyan. Léegi nag pour nga xam ko, da nga koy jaar si làkku arab wala ñi traduire la ko beneen langue bu làkku, donte loolu am na. Léegi traduire ko en français, en anglais, en russe, maanaam làkk boo xam rek ne ñi ñaa ngi koo làkk rek, léegi traduire nañ ko alquran. Loolu la may tegtale mooy tedd nga alquran ak fooruk alquran ak barke alquran. Alquran daal, sëñ Maalik, si gàttal, si Yàlla la jógee, jaar si Jibril, ñëw si yonent Yàlla Muhammad, yonent bi jël ko jox ko julliti, muy dox, muy dox, muy dox baa si ku ñu mel ni Cheikh Ibrahim, xasi ku ñu mel ni Cheikh Muntaxa Ka, xasi ku ñu mel ni Muhammad Ka. Tey ñu toog fii si plateau Lat FM, sëñ Malick, di waxtaane alquranul karim, nga xam ne silsila bii la jaar daal ba nekk alquranul karim.
Macha Allah. Ci boobu itam ñu gis ne ci kenn ci saxaaba yi ci lañ dajalee kaamil bi. Nan la demeen foofu balaa ñoo ñëw ci kii bi?
Macha Allah. Mu mel ni alquran.
Ndax ñoom fi ñu koy lay mooy kaamil bi ci ginnaaw yonent bi lañ ko boole.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaw.
Sëñ Malick, wax naa la si ginnaaw ne alquran arab la woon. Léegi nag dafa dalaan wàcc xew-xew par xew-xew, maanaam shay'an fa shay'an. Ñu ne tey de problème am na, te comme que yonent bi Yàlla moo ko jox information, mu ne ko defal nangam ak nangam. Ma nettali la benn gaa bi ñu ko sa Yàlla ji lan la, sa Yàlla ji yow urus la wala xaalis la? Mu ne leen qul illahumma malikal mulki tuuti mulka man tasaawu wa tansa mulka mi man tasaawu wa tuisa man tasaawu wa tudillu man tasaawu bii dikal xayru innaka ala kulli shay'in qadir. Mu dox fan si yonent Yàlla Muhammad, ñu koy jàng, kenn taftalulu ko, sëñ Malick. Mu des Abu Bakrin Sadiq, ba tey kenn defut ko tartib. Ba si Omar ibnul Xattaab. Sëñ Malick, ñi xam ne alquran bii bu ñu ko deful tartib, xam ban saar moo njëkk a wàcc ak ban saar moo si topp ak ban saar moo si topp, du ñu xam naka lañ ko war a pratiquer. Léegi nag si noonu, gannaaw yonent Yàlla Muhammad, ñi dajale ko mu nekk lu ñu tuddee alkaamil. Maanaam Yàlla bi mu ne al yawma akmaltu lakum diinukum wa atmamtu alaykum ni'amati wa raditu lakum lislaama diina. Tey jii sama mission man na, tey jii sama xewal man na si yéen. Abubakar Sadiq mi ko dégg dem di jooy, ñeneen ña ko déggut ñoom di bég, comme Yàlla nee na sama affaire yi man na. Moo tax Abubakar dafa xam ne aaya boobu noonu daloon tàgge yonent Yàlla Muhammad. Wa ma Muhammadun ila rasulun qad xalat min qabli rusulu afin maata aw qutila lanqalabtum ala aqabikum.
Maanaam yonent bi ak ñappaasa ñoo yem. Adama jaar na fi, génn na àdduna. Nuhu jaar na fi, génn na àdduna. Ibrahima jaar na fi, génn na àdduna. Isa jaar na fi, génn na àdduna. Daawuda jaar na fi, génn na àdduna. Kon yow Muhammad dangaa génn àdduna, waaye nag génn àdduna nga sa jëmm ji, mais Muhammad du jug si àddina, parce que Muhammad moo nekkee noorul kawni, Muhammad mooy xaqiqatul kawni, Muhammad mooy saatul kawni, Muhammad mooy baxjatul kawni. Moo tax maam Xalifa mu ngi dégg na ko anta lil kawni baxjatun wa baawu wa tajallat bi noorika wal maawu anta lawlaaka lam yakun kullu kawnin wala ma daala an shawi shiqaawu. Maanaam ñi dajale alquran boobale, lu tax ñi dajale ko mooy buñ ko dajalee toon ku sama nii Muhammad ki mii da wax ak sëñ Malick mim toogat ak ñim jaar ba ak si ñu ki mel ni Cheikh Mamadou Muntaxa Ka, konoon du agsi si ñin. Mais téere la boo xam ne Yàlla nee na inna nahnu nazalna dikra wa inna lahu lahafidun. Téere la boo xam ne Yàlla moo ko wàccee, mooy mais moo koy garde. Léegi nag pour mën a sax si dënni jaami Yàlla yi, il faut ñu dajale ko def ko benn kitaab. Kitaab boo xam ne da nga naan mu ngi tàmbalee minal Baqara ila minal jinnati wa naasi. Kon lu tax ñi global ko dajale ko, dafa am lu Yàlla namm si loolu. Moo de lan? Dafa da dugg si jaami Yàlla yi. Moo de lan? Dafa dugg si xoli nitu Yàlla yi. Moo de lan? Dafa dugg si xelu nitu Yàlla yi. Léegi nag comme que dafa dugg si xelu nitu Yàlla yi, da ngay gis ne il faut maanaam ñi dajale ko, maanaam ñi xam ne alquran boobale alquranu Yàlla la, alquran boobale kitaabul, maanaam kitaabul laay la. Dajale boobu noonu moo tax mu ak sa man bañ mën a jàng ne kii mokkal na alquran, ne kii mokkal na xay suuf, kii mokkal na, maanaam dajale bi sëñ Malick si gàttal benn xekkama bu Yàlla bëggoon diggante alquran ak jaami Yàlla yi moo tax ñu dajale ko noonu.
Macha Allah, noonu am na solo. Ma fàttali mbokk yi ne yéen ak seen émission Pencum Lislaam ngeen koy am 10 heures jàpp 12 heures incha allah rabbi. Waaye incha allah gis ngeen ko ak ni mu demee, bu ci kanamee dana leen ubbi ligne bi, yéen ñiy woote ci téléphone yi, incha allah rabbi ngeen mën a participer. Kon gis nañu ni nga indilee dajaloo bi, kon dajale bi am na solo. Waaye nag kaamil bi yan charte lañ ci teg ci nit ki war koo laal ak loxoom?
Macha allah. Léegi mel ni jugee nañ ci dajale bi, kon léegi mel ni nii am nañ kaamil.
Lii liñ ci jublu rek mooy pour war a présenter ne kaamil bi ni mu fooree la présenté, moo tax ñuy bugg ci détails yi, waaye dugguñ ci sujet bi.
Macha allah, si maanaam ni nga ko pratiqué, maanaam léegi am nañ kaamil kon.
Am nañ kaamil.
Laaj nga alquran, ñu am kaamil léegi.
Léegi nag am nañ kaamil pare nag, léegi nag ni ñu koy.
Effectivement, macha allah, ñu ngi lay jaajëfal si loolu la jekk na lool.
Alhamdulilah.
Maanaam léegi ñu ne kaamil bi, innahu la qur'anun karim fi kitaabin makanuun laa yamassuhu ila almutahharuun, parce que tansilu min rabbil alamin afa bi asal hadisi antum taajabuuna wa tadxakuuna wala tabkuuna wa antum saamiduun fasjudu lillahi waabudu. Alquran Yàlla ne téere bu tedd la, alquran téere bu kawe la, alquran téere bu màgg la. Mu nekk kaamil bi alquran, te kaamil si gàttal moo tàmbalee minal Baqara ba ila minal jinnati wa naas. Téere boobu noonu kenn du ko laal ndere dafa ànd ak njàpp. Lu tax? Mooy dafay tegtale tedd ak la nga bëgg a laal.
Allahu akbar.
Loo xam ne dañ ne la balaa nga koo laal dangaa am njàpp.
Léegi nañ taxaw fii. Léegi nit ki buy jàpp ba ak fi ci tànkam, bu fekkee amul benn ngànt, daal la wam sol moom da koy simmi. Du nangu nañu loolu.
Da koy simmi kay, waaw.
Aca mu ngoog, aca nañ ko.
Daalam da koy simmi.
Mu ngoog.
Mu nga point bi dina gën a yaatu, daal bi da koy simmi.
Da koy simmi.
Yéen mbokk yi jàpp leen loolu.
Notal.
Kuy jàpp pour bëgg a laal alquran, boo ñëwee ba si dàll, sa dàll da nga koy simmi pour mën a raxas tànk bi doog a sol loolu le.
Tey.
Boo paree nag doog a laali alquranul karim. Kon téere bi nga jëm, sëñ Malick, tedd na lool. Téere bi nga jëm foor na lool. Téere bi nga jëm màgg na lool. Ñi misaal ko si addina pour mu gën ñee jege. Ñu ne la da nga am audience ak président. Tey boo jugoon fii ne damay dem palais, naan damay dox, ñu ne foo jëm, nga ne palais comme c'était Bachir. Boo moytuwul ma dama yaakaar dégg nga mu ngi noonu. Waaye xam nga doo àgg.
Du àgg, waaw.
Parce que il faut nga am leetar bu lay tegtal ne Bachir wax na ne dana la recevoir waxtu nangam, bis sangam.
Lu tax? Parce que kooku ku tedd la si réew ba mu nekk.
Bañ enregistré ci liste bi.
Effectivement.
Da ngaa war a dugg.
Mu ngoog nag. Lu tax? Parce que Bachir ku tedd la sa réew ma. Maanaam moom moo jiite li nga xam ne moo ñu tënk ñi ñëpp. Léegi nag téere boobu yow tam nga jëm sa ñii la jàppul ba pare. La yamassuhu illal mutahharun, doo ko laal ne da ngaa laab. Lu tax? Tanzilun min rabbil alamin. Xam nga lu tax? Mooy dafa jógee sa borom bu tedd ba subhaanahu wa taala. Ñu yëngatu si alquran nga xam ne ñoom dañu xëy jàng comme waa daara yi, xëy jàng, gontu jàng, guddi ñi jàng, fajar ñi jàng. Ñii sax dañ ne leen doo leen laal kaamil ndere jàpp ngeen. Kaamil ñooñu balaa ñuy téye kaamil dañu jàpp. Léegi nag ñoom buñ bëgg a laal xaaj bi moom mën nañ koo laal te jàppuñ. Xaaju alquran, xale yi nga xam ñi ngi sa daara ba may ne ñu laal xaaju alquran te jàppuñ. Mais ki nga xam
Bu boobaa jigéen ñi nga xam ne seetuñu sax.
Mu ngoog.
Foofu la ñuy amee duggee foofu.
Effectivement ñu duggaale foofu noonu. Mais ki nga xam ne nekkul sa daara ja, même su bëgg a laal benn isib si alquranul karim, sharia Yàlla danaan ko, Yàlla du si Yàlla moo ne ko demal jàpp ji. Yàlla moo ne sama téere bii laa yamassuhu ilal mutahharun. Téere bii ma jox leen te muy kaamil alquran, kenn du ko laal ndere da ngaa njàpp. Kon téere bi for na Malick, moo tax man balaa ma koo laal, yow balaa nga koo laal, ñi ñuy dund balaa ñu ko laal, jàpp ba pare doog a laal kitaabu laa, doog a laal jaliilu laa, doog a laal azimu laa, parce que kitaabun min karimin ila karimin min mukarramin ila mukarramin. Kon lii daal mooy attee ku bëgg a laal alquranul karim.
Macha Allah. Léegi nag gannaaw bu ñu laalee alquran ñun jullit ñi ci jàng ko ba waxtu julli jotee itam bu ñuy julli ñun jullit yi julli, ñun jullit yi sax laay wax, bu ñuy julli alquran la ñuy jàng de. Kon foofu it mu ngi wane màggaay alquran.
Aha. Waaw waaw. Bu ñuy julli alquran la ñuy jàng. Te assalaatu arkaanun min arkaanil islam. Yonent ba ne la ñuy njëkke isaab yowmal qiyaama mooy assalaa. Fa in saluhat faqad aflaha wa in fasadat faqad xasira. Mu ne li ñu njëkk isaab yowmal qiyaama mooy assalaa. Yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam su baaxee mbiram baax na. Sëñ Malick, su bonee mbiram bon na.
Ak lu mu mënoon def ci
Ak lu mën na def. Maa salakum fi saqar, qaalu lam nakun min al musallin. Lam nakun min al musallin. Boobu doy na. Maanaam lan moo leen dugal safara saqar?
Ñu ne daawuñ julli.
Ñooy tontal seen bopp de. Yàlla ku garaaw la. Mu ne qaalu, ñoom ñu addu sa kaw ne lam nakun min al musallin. Du ma laan julli.
Laa ilaaha illallah.
Yàlla ne kon amu coow. Man tooñu. Aha.
Man tooñu ma leen.
Tooñu ma leen. Mbir mi leer na. Lam nakun min al musallin. Kon ñàkk julli googule, julli gi kon foor na. Léegi nag foor gi foor moo tax yow tam booy julli lu foor nga mën a jàng. Parce que lu laab ak lu laab ñoo mën a ànd. Lu tedd ak lu tedd ñoo mën a ànd. Moo tax ñu ne la julli googu sax soo bàyyoon jàng alquran sa julli wérut.
Allahu akbar.
Borom xam ne nañ ne boo bàyyee jàng jàngoo dara sa julli wérut. Waaye Faatiha nga xam ne moo nekk umul kitaab moom, ñu ne non, bu la neexee, am na ñu ne bu dee julli ñeent rakk la, boo jàngee ñaari fàtte ñaari wér na. Am ñu ne déedéet, julli gi daal rakk bu nekk faatihaatul kitaab dina ñëw, julli gi doog a wér. Kon day tegtale teddug alquran, julli nam teddee te doo ko def ndere alquran ñëw na. Kon mbokki julliti, alquran tedd na, alquran foor na, alquran màgg na.
Macha Allah, non, am na solo. Waaye bu ñu taxawee ci julli yi tamit, da ciy wax ak nit ne ko julli, mu ne moom julli gi moom mu ngi koy tuddee këpp këppal. Ne yéen da ngeen di këpp këppal, waaye ñun mosuñoo sëlmal te duñ julli. Loolu julli moom.
Macha Allah.
Comme ñu dul julli ne ñoom duñu këpp këppal. Ñoom ñu ngi julli te ñoom duñ mos a sëlmal.
Dëgg la.
Te julli dafa laaj sëlmal.
Dëgg la.
Kon lan la?
Macha Allah, si laaj ba am solo boobu noonu. Sëñ Malick, julli mu ngi tàmbalee si takbiratul ihram. Allahu akbar. Mu ngi jeexee si assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Am na ñeenti rakka, am na ñetti rakka, am na ñaar. Yonent bi andi ko. Yàlla na ko kaay ma jox la ko. Yeneen ponk yëpp Yàlla dafay bal Jibril mu fekk yonent bi si àdduna jox ko ponk ya. Or ba, asaka ba, Aju Màkka ba baati seede yi.
Kon ba tey lislaam du benn ponk, ndax am na kuy wër ci réew mi ne lislaam benn ponk la.
Kooku njumte gënul koo rëy. Kooku alquran weddi na ko, sunna weddi na ko, waxi borom xam weddi nañ ko.
Non, moom nee na addis moom ça va, ça va.
Léegi alquran weddi na ko.
Ça ne va pas, alquran kese.
Alquran weddi na ko. Léegi d'accord, alquran yi yoon alquran weddi na ko, parce que Yàlla moo ne aqimu salaa wa Aatu zakat, taxawal leen julli, joxe leen asaka. Inna solata kaana ala almuminina kitaaban mawquuta. Yàlla ne julli nekk na lu ñu waxtul si téere borom bi subhanahu wa taala. Kon alquran weddi na kooku le, sànni ko sa gannaaw àll ba. Léegi nag kooku nga xam ne léegi kon julli moom ñëpp xam nañ ne farata la. Yàlla oo yonent mu ne ko kaay ma jox la ko. Subhaana allasi asre bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa ladi barakna hawlahu. Sëñ Malick kooku lim ko bëgg jox foor na. Na ko kaay bii moom bëgguma kenn dégg ko, bii dama la koy yootal. Boo demee nga jox ko sa njaboot yow yonent Yàlla Muhammad. Mu dem ba sa kaw mu jox ko 50 julli. Si gàttal dañu gàttal mu dëppaat. Moussa di ko wàññil ak mbaaxam ba mu des juróom. Waaye Yàlla ne maa yubaddilu qawla ladayya wa ma ana bi wala min lil abidi. 50 ya ma waxoon ba tey ku julli juróom am nga yoleb 50. Parce que man Yàlla li ma wax du dañ. Kon julli moom obligatoire la, c'est obligatoire. Muy Mouhamad Ka, muy sëñ Malick, muy ñu dëllu. Ku ñu mën a déglu yow moom toog di ma déglu xam ne julli c'est obligatoire la. Kere bu nit ki matee mu kalaf te mooy 18 at wala mu gis kawar fu mbaaxutu gis, dégg nga, bu dee jigéen la mu gis mbaax, yooyu noonu xam ñëpp xam nañ ko, bu ko gisee rek na xam ne julli war na ko. Léegi nag kan mooy Muhammad Ka mu taxaw ne man du ma sëlmal si julli? Muhammad Ka mu taxaw ne man julli gi aarifina laa yor. Mooy julli tappale. Mu ne maanaam julli tappale. Mais damay laaj yonent Yàlla Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam,
kan moo gën a nekk xaarif? Kenn. Cheikhna Ahmad Tidiane yi ku gën a nekk xaarif? Xaadimu Rasul Cheikh Ahmad Bamba ku gën a nekk xaarif? Cheikh Ibrahima Niass ku gën a nekk xaarif? Seydi Hadji Omar Ndaw kan moo gën a nekk xaarif? Xalifatul Haaji Muhammad boo ko toppee du jeex. Léegi ñii ku leen gën a nekk xaarif? Léegi nañ ma tontu. Ñëpp d'accord nañu amul ku leen gën a nekk aarif si àdduna bi. Demal Léona fekk fa jumaa ju rëy. Demal Touba fekk fa jumaa ju rëy. Demal Madina Baye fekk fa jumaa ju rëy. Te ñi laan xaar si ñi ñi dem julli ji. Sëñ Touba amoon na sëñ Malick benn xësës bu gàtt, benn noddukatam. Noddukat laan def de. Yàlla def tisbaar jot, noddukat bi tardé. Sëñ Touba njëkk ko si jumaa bi. Bi mu ñëwee nag tardé na ba julli jot, mu yëkkati micro na dafaa nodd. Sëriñ bi ne ko fan nga jëm? Mu ne ko daa bëgg a nodd. Mu ne ko jug fi, jug fi, jug fi. Tàllal ko loxoom. Sëñ Malick ki ma nga nettali nee na ma kera la ko sëñ Touba dàq foofu noonu. Pour ñëw na julli si de, mais dafa tardé. Léegi ana ku mën a taxaw ne njabootu Xaadimu Rasul nga na man duma julli? Yow yaa si oote waaye bokkoo si. Sëñ Touba génne si bu yàgg. Sëñ Touba nee na man barki démb nett fan yi nettal alal passé nettal lañ ma ne sëñ Touba nee na ku dul julli sax bul bokk moom ak ndabu lekk.
Potu ndaa sax nee na bu leen
Mu ngoog bu leen bokk naan, ku julli bu leen bokk tëdd. Léegi kon man su ma ne duma julli aarif laa te toppale rek la. Ana ban aarif mooy fan dégg nga, ana ban aarif moo da mooy jéem a njaaloo? Ana ban aarif mooy fen? Ana ban aarif mooy jëw? Ana ban aarif mooy rambaaj? Ana ban aarif mooy këpp kees? Aarif buy këpp kees wala jëw wala rambaaj, kooku aarifu iblis la, mais du aarifu billah. Ñun ne aarifu iblis ñun suur nañ ko, ak ñii doon ñëpp suur nañ aarifu iblis. Ñun aarifu laay lañ bëgg. Te loo xam da nga koy ragal.
Wallaay.
Am na fii foo xam ne du ma fi teg sama loxo. Fii tamit bi am na foo du ko laal. Lu tax du ko laal? Bu ko laalee mu indil ko problème.
Waaw, su bësee bouton bi xam na ne lii lay jóg.
Effectivement da koo xam moo tax. Mais boo tegoon xale boo xamul dara bu ñëwee mënees na koo laal.
Ci machine yi, waaw.
Effectivement, parce que da koo xamul moo tax. Kon si gàttal nit ñi nañ xam ne Yàlla noo ko gën a xamee diw gën a ragal. Foo fekk kuy mooy Yàlla xamal ne dafa réere borom bi subhanahu wa taala.
Macha Allah. Non, am na solo. Kon ñu ñëw nag ci wax ji. Li ko waral mooy benn góor lañu gis.
Mu toog, turam sax amul importance.
Dëgg la.
Duñ ko tudd.
Dëgg la.
Wax ji it wax dëgg Yàlla am keroog ba ma ko développé émission bi passé dama jooy yàq émission bi.
Ndeysaan.
Moo tax du soxla ñuy teg kàddu yooyu.
Dëgg la.
Te yaakaar naa ne nag amul ku ko déggu.
Dëgg la.
Kon ñëpp dégg nañ lu ngóor soosu wax. Di yëkkati sëriñam di ko teg ci kaw Alxuraan karim. Waaye xeeb na yëkkati sëriñam sax, waaye daal di sëriñam la yëkkati.
Dëgg la.
Teg ko ci kaw Alxuraanul karim.
Dëgg la.
Ma doon jàngatut nag ñun jullit ñi, ndax après gis nga coow li. Léegi nag ba coow li bëree, gars yi dañoo def contre, dañoo def porte plainte. Contre porte plainte collectif dafa yaakaar naa noonu la nga xam ne mbooloo mu bari ñooy dajaloo ak seeni signature pour porter plainte ngóor soosu.
Dëgg la.
Waaye lu diggante porte plainte bi avant moo am, li ci xewaat mooy génnaat na moom. Ne la ma fi waxoon ba ñëpp di ko ŋañ-ŋañee. Baat boobu la utilisé, ŋañ-ŋañee. Xam naa ne sa mbokk Saalum Saalum Gars yi di ko ŋañ-ŋañee.
Dëgg la.
Man la may wax mooy bu ëllëg yow xiyaamee bu ñu dajee sama boroom, bu ñu demee ca Yàlla bala maa àtte danaa ko ne ko doo ñu àtte te leeraloo la ma waxoon ci àddina. Par force da nga leeral loolu.
Waxe ñàkk teggin.
Doog ñoo àtte. Kon wane ne daal moom man sañ naa wañaan loxo Yàlla ne ko Lii moom da nga ko wax, da nga ko àtte.
Dëgg la. Ñàkk teggin kay. Dëgg la.
Léegi nag bañ demee ba coow li bëri, ba wax ji bëri, ba jamaatu Ibaadu Rahmaan, Yàlla na Yàlla sàmm leen.
Amin ya rabbal alamina.
Liggéey nañ ci liggéey bu am solo.
Amin.
Porté nañ plainte waa ji, ñëpp ànd ci ak ñoom.
Dëgg la.
Mu door a génnaan nag naan waaw, man fu ma doon waxee la gaa yi déggut.
Dëgg la.
Ndax baqara mooy signifier nag.
Dëgg la.
Naasi mooy signifier nit. Man foofu laay waxee, waaye faw gaa yi dañu amoon xam-xamu maarifa.
Dëgg la.
Te ma jàpp na xanaa dàll sax moom, nag moom mën nga koo jaay jënd dàll.
Dëgg la.
Kon dàll gënul nag.
Déedéet.
Nag mën nga koo jaay dem jënd ay dàll.
Dëgg la.
Kon te mënoo jaay dàll jënd nag.
Déedéet de.
Kon lay woo moom Day mujj dàqu.
Kiimaan la. Kiimaan la.
Waaye déglul ñeme borom bi mooy ba ëllëgee Yàlla su mu àtte, su ñëwee bu war ñoo àtte. Kon danaa ko li ma waxoon ci àddina bala ñoo àtte da nga wax ci loolu.
Dëgg la.
Ndax loolu wor ma la ci diggante ñun ak borom bi tabaaraka wa taala.
Bi njëkk moo da dafa ñàkkee teggin alquranul karim. Te dafa bokk si yoo xam ne ku ko def alquran, sëñ Malick, weddi nga borom bi subhanahu wa taala. Te moom yam def yuyu bam def si la bokk. Sëriñam boobu muy tudd, comme ni nga ko waxee, mu ne moom dafa xam maarifatu billahi, maanaam aarif la. Aarif la nag moo tax mu dox sa aarif ba ne dallu sangam ba moo gën alquranul karim. Te dàll man li mën a gëm alquran kitaabun munassalun, kitaabun munassalun, kitaabun qadimun munassalun ila Muhammadin. Maanaam téere la boo xam ne Yàlla moo ko wàccee si yonent Yàlla Muhammad. Awala nit ñi nañ xam ne wax ji du dëgg. Lam wax ne dàllam baa gën si alquran dàllu sëriñam, loolu du dëgg. Ñëpp nañ ko xam, ñuy dellu ñu après ñu doog a ñëw si maanaam naka lañ ko defee tortib si tafsiran. Du dëgg.
Te waxuma la dara, waaye nit daan na wax lu gën a woyof lii. Borom bi duma la.
Waaw, du muy métti.
duma Waale ña fa nekk ñëpp.
Du waaw, du muy métti.
Waaw.
Parce que borom bi caaxaanul si alquran. Borom bi alquranam caaxaanul si, moo tax mu ne inna nahnu nadalna dikra wa inna lahu lahafidun. Man maa koy wàccee, mais maa koy garde.
Te dogo ma foofu tamit mooy bu fekkoon ne itam tey bu ko waxoon ci benn mbind mag ñi, ne mbindum diw sàngam mi, sama dàll bi moo ko gën, moom du gis biti.
Dëgg la de.
Mais mag moom tey alxuraan moo ko may lu mu am. Kon loolu it war nañ ci def jàngat. Ñun fan lañ teg mag ñi.
Dëgg la.
Ak mag ñi fan lañ nekkoon.
Dëgg la. Léegi su boobaa nga xam ne lam wax du rayal du noonu. Léegi alquran boobale muy tëkkalanteeg dallu sëriñam, sëriñam kay sëriñam, sëriñam kay sëriñam, la maan alquran moo ko may. Yaakaar naa boo tollee silsilaam day dem si Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba.
Waaw, ci li mu wax, waaw.
Waaw, si li mu wax silsila bi fa lay dem. Léegi nag kooku nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba, lam am moom nee na alquran moo ko may. Te alquran moom bañ na ba du tëdd si kaw Alquran nekk ci suuf. Bu tëddaan day tëdd si sijaada ya, alquran nekk sa kaw. Lu tax mooy dafay teral alquran, lu tax day màggal alquran. Xaadimu Rasuul nee na firi alquran jar na nga sol dalli pono dawee ko ba mu jeex. Loolu mooy lan? Mooy nga firi alquranul karim te na nga ko firee demewul noonu le, maanaam amoo xam-xamu firi alquran, ngay firi alquran loo xam ne demewul noonu. Loolu la mooy màggu alquran boobu noonu, loolu la tedd nga alquran boobu noonu. Awalan mooy moom def na loo xam ne kaka def génn nga si diine ji. Léegi kay dafa war a tuub si ne man génnoon naa, mais léegi maa ngi tuub, dem tuubaat, duggaat si diine ji, dem tuubaat, rafetal diggante moom ak alquranul karim. Na xam ne alquran mooy tedd nga ak àdduna, na xam ne alquran mooy tedd nga àllaaxira, alquran mooy tedd nga nit. Yonent Yàlla Muhammad moomale nga xam ne moom gën yonent Yàlla Muhammad, xam ne yonent bi mooy xayru xalqillaahi jamian, yonent bi moo gën si mbindeef Yàlla mboolem seen. Yonent boobu noonu tedd nga am dëggantaan, Yàlla lim tedd moo tax mu jël alquran boole ko na ko yow tedd bi nga tedd moo tax ma jël beneen téere bu teddee noonu boole ak moom. Téere boobu nag man maa koy wàccee si yow, maanaam li tubayyina linnaasi, pour nga mën koo leeralal nit ñi. Kon yow boo ne aarif billaahi nga naan wax naa ne alquran dalli sëriñ ba na moo gën nangam, yow foofu lay xamee ne yow doo aarif, nekkoo ko démb, en même temps tey nekkoo ko, kanaa suba ba xam. Waaye yaakaar mo sax nga nekk ko, parce que wax yi nga xam ne fee nga sukkandiku mënoo nekk aarif. Kon alquran boobale moo maanaam moom lim am waxuma la benn kalimatul alquran moo gën lépp lim am. Te moom bépp sangam nangu na ne kalimatul alquran moo gën moom lépp li mu am. Lu tax moo gën lépp li mu am? Moom juddu na ñi ngéntee ko alquran, sangam juddu ñi ngéntee ko alquran, sangamaat juddu ñi ngéntee ko alquran. Kon kooku noonu waroon naa terale alquran lu mooy muy jël benn dàll bu mënti doon di ko tëggale alquran. Tëggale na lu suufe ak lu kawe, jël na lu suufe bu ko niroo lu kawe, jël na lu doy di dëgg niroo nag lu foor, lu màgg, lu rëy, boo xam ne Cheikh Ibrahima sonnan na si ba wax naan Yàlla fal tajal ifsa kitaabal karimi karamati illa liqaayka al azimi. Mu ne ko yow Yàlla defal mokkal alquran mu nekk sama karaama jëm ba may daje yow. Sëñ Tuubaa xamee ko noonu, yar si taawam bu tedd ba muy Serigne Moustapha. Sëñ Cheikh Ibrahima xamee ko noonu, yar fa taawam bu tedd ba muy Xaaji Abdallah. Maam Xalifa xamee ko noonu, yar fa taawam bu tedd ba en même temps muy Xaaji Abdallah. Xaaji Ndaw xamee ko noonu, yar fa taawam bu tedd ba en même temps muy sëñ Mansour Ndaw. Maanaam ñoom ñëpp yar seen taaw si alquraanul karim. Bàyyi na wa inni abdun alluwal kitaaba, bàyyi nee na aw kama qaala, maanaam man jaamu bi Yàlla laa, damay jàng alquranul karim. Moo tax li han kooka min bar kooka jaa qadimukum yuwaali lakal asfara wa ataala.
Masha Allah, non, am na solo. Waaye kon ñun mbaa duñ dem ba benn instant ñu ragal tasawuf? Te tasawuf dafa jàpp ne lu ñu war a ñeme la.
Dëgg la.
Waaye te bu ñu toogee gis ñu féeteer lu ñooñu nga xam ne gisoon nañ fi ku fi waxoon ne sëñ bi moo bind Yàlla.
Dëgg la.
Ne sëñ diw sàngam moo bind Yàlla.
Dëgg la.
Ne ko bu ma ci feeñ. Xoolal xeetu tàppale yooyu.
Dëgg la.
Dem tuuti daal di ñëw sax moom am na matu sax rectifié waat. Waaye est-ce que jotul ñu xoolaat dëgg-dëgg nag tasawuf? Ba xam tey li mag ñu doon dund ca tasawuf, ndax ñun fa lañ nekk ba léegi wala dañoo wàcc yoon woowu?
Sëñ Malick, laaj bu am solo.
Fa la ñu jaaree sax ubbi waale téléphone bi, ñu jël quelques auditeurs rek ku ci am laaj boo xam da ngay def 33 910 15 80, 33 910 15 80, bu ko defee ñu jël la waa.
Nga laaj bu am solo mooy est-ce que du am ña fa jaar ragal tasawuf? Damay tëggal tënk bu gàtt lan mooy tasawuf. Ñi may déglu nañ xam luy tasawuf. Subaa ña xam ndax ku mel nii waaju doy di jooju sala bokkam déet. Tasawuf usulu tariqi alqawmi ahli alxaqiqati hudaati alwara almahdiyina min xayri almilla tahaaratu anfasin wa shirqu mawaddatin wa ishqun wa aadaabun wa tajridu himmatin. Sëñ Malick nee na usulu tariqi alqawmi, maanaam cosaanu yoonu tasawuf, Ahlil xaqiqati, ñoo xam ne borom xaqiqa lañu. Ñooñu mu ne hudaatil waraax, mooy ñoo xam ne dañu gindi mbindeef yi. Min xayril millati, gën si yoon bi gën mooy yoonu yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Nga baal ma fàttali numéro bi, mën ngeen woote ci 33 910 15 80, 33 910 15 80, incha allah ku ñëw rek asu dina la dugal incha allah. Bisimilah waaw.
Mooy taharatu anfasin, bakkan bi dafay làpp.
Lat FM, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa
Alaaji Kaatim.
Ca Nioro Dirib.
Wallaay ndeysaan.
Do sëñ Malick. Waaw, bi nga tegee émission bi dafa moom bu ma duggee danaa am ci leneen lu ma dugg. Waaye ngeen orienté ma sama war noonu wax dugg ci débat boo xam ne ni dama bëggoon a yàgg junj man ak yow pour ngeen ñëpp ci.
Dëgg la.
Alhamdulillah.
Mooy alquran bi waa ji doon wax naka sa dul noonu.
Dëgg la.
Kooku aajuwul njëggal.
Dëgg la.
Wallaahi wallaahi.
Kooku. Xam nga ñun suñu diina ji li tax nit ñi dañuy fontoo, dañuy këcc këcc, dañuy kalaj kalajee, ñu bëgg koo def lu soofantal. Ci ñun la.
Dëgg la.
Parce que diine d'accord aaju nañ jéggal, mais am na loo xam ne jarutul jéggal. Demal bu yomal kaame Yàlla bu ko mënee jéggal jéggal ko, waaye fii jarul jéggal.
Dëgg la.
War ne ko fii daaru dunya, boo fi waxee loo fi war ta wax dañ lay yóbbu fañ la war a yóbbu. Koo xamul nuñ ko war noonu def.
Dëgg la.
Ah. Moom lan lay jéggalu, ku muy jéggalu?
Waaw, moo jar a laajte de.
Déet, moom jéggaluwul sax de moom.
Ñun suñ ngëm-ngëm la jël doyadel ko ne moom ngëm-ngëm googu moom la gëm, gëmu ko, waxul dëgg.
Dëgg la.
Est-ce que yow kan moo mën a waat ne moom bi mu juddoo dañ koo toqantal ci alxuraan?
Dëgg la.
Ku ko ci mën a waat?
De waaw, dëgg la de, du ñun de, waaw.
Moom mën na koo waat.
Dëgg la de.
Baayam mën na ko, xanaa baayam moo ko mën a waat.
Dëgg la, bàyyi moo si xam dara ndeysaan.
Ma ne nit ñi nañ am yar ak teggiin.
Incha allah.
Surtout.
Xam ne suñu réew mii li ko téye amul menn réew moom téye noonu. Fii dafa am loo xam ne ni mag ñi dañ ko liggéeyal liggéey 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 ba dee.
Dëgg la.
Ba ko fi.
Dëgg la.
Te kenn mënu ko fii dindi.
Wallaay dëgg la.
Alquranu karim.
Dëgg la.
Yàlla da ko fi indil ñu ko. Mais ñun dañ koo gis nii suñuy bët.
Dëgg la.
Mais xamuñ lan moo tax Yàlla indil ñu ko.
Dëgg la de.
Këcc këccee di koy foontoo, mais buñ ko xamoon. Muy man mii mu xew mi nga xam ne du dara, keneen noonu keneen noonu, da nga ko téye fukki loxo ak
Wallaay dëgg la.
Parce que dañ ne boo juddoo alxuraan mooy njëkk ci sa mooy njëkk ci yow.
Dëgg la.
Mooy mujj ci yow.
Wallaay dëgg la.
Julli nag dafa am ak jullit.
Waaw waaw ndeysaan.
Man laa wax de, man sama xalaat laa wax de.
Waaw.
Jullit dafa am ak julli.
Ak jullikat, wallaay war na dëgg.
Mën nga gàddu sa sajaada dem ca jàkk ji di julli comme ñëpp.
Wallaay dëgg la.
Mais est-ce que xol ba lan moo ci ne?
Wallaay. Wallaay dëgg la.
Am na Yàlla ñum naan ñoo xam ne seen julli da koy lemaat.
Ji nga waa ji nii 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 nii. Ku ko considéré ci diina, yow bokkoo ci diina ja, yaa moom a bokk yow.
Ndeysaan, loolu wér na ndeysaan.
Macha allah.
Fa mu nekk xama kuy sëriñam.
Dëgg la.
Te Yàlla moo xam.
Dëgg la.
Sëriñam ba. Sëriñam ba. Sax dañ ko war a boole sax ci caw yi.
Ci caw yi mbaad.
Waaw, parce que ba muy def conférence ba di wax.
Dëgg la.
Ba mu defee ba pare. Ku ñëw di ko jéem a defaraat.
Dëgg la.
Lu tax mu koy defaraat? Moom da ko war noo génne ci, da ko war noo génne ci moom.
Wallaay dëgg la.
Mbaa mu taaj ko wat ko publiquement corrigé
Waaye nag xam nga nag fekkee ne dafa am enveloppe yu yoroonu ci suuf.
Mais Mais Alaaji Kaatim.
Nga koy rocc di rof ci poos. Naam.
Est-ce que nekkul tamit liñ doon wax la ca seen biiri néeg, moom mu osé ñëw génnee ko ci public bi?
Seen gëm-gëm la.
Ma déggoo, xanaa déggoo la, dama ne la. Est-ce que amul enveloppe bu nekk ca suuf?
Ndeysaan.
Ñu jël ko dugal ko ci poos. Maanaam man li may wax ragaluma ko.
Dëgg la ndeysaan.
Est-ce que wax loowuñ ko lii muy wax nii nit yàq diina?
Dëgg Dëgg la, mën na nekk nag.
Imaam Malik, ñun jànguñ, mais suñ bopp yi dañuy xelu tuuti.
Mën na nekk, waaw, wallaay wallaay.
Xam nga man léegi sama wax mën naa yéeg ba jël niveau ca kaw.
Lobby fu ne lay
Dëgg la.
Wàcc jël niveau ci suuf. Waa ji li muy wax nii, man dama ne est-ce que wax loowuñ ko
Effectivement.
pour enveloppe ci suuf? Waaye gars yi dañ leen di wax loo.
Waaw, bëri na fi.
Àdduna.
Bëri na fi, bëri na fi de.
Jërëjëf Kaatim.
Ah.
Bëri na fi.
Bëri na ci moo am.
Jërëjëf de.
Boobu ne xam nga waa ji ni mu attaqué diine ji.
Dëgg la.
Noonu lañ koy attaqué moom.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Kii bañ ko yóbboo ci yoon amul njéggal, amul expliqué, amul lii, amul laa. Kaso ga lañ ko war yóbbu na ko ràpp tëj ko fa ba heure bu ko Yàlla tijjee mu
Wallaay dëgg la.
Macha Allah.
tijji ko.
Jërëjëf Alaaji Kaatim.
Waaye ñun buñ ko njéggal, yow da ngay toog fii caricature yonente bi ñu ne fi naan ratatatatatatatata ratatatatata ratatatatata ba baax ñu pare.
Jërëjëf. Dëgg la.
Waaw, loolu rek mooy problème Sénégal nag.
Boo xuree murit,
Dëgg la.
Yii
bala nga xuri Tiijaan, bala nga xuri xaadir, bala nga xuri laay, balaa jant bi sax ñu ne la kii napp ah.
Ah.
Xalaatuñ ko.
Seydina Muhammad gën gi mbindeef ki nga xam ne lépp moom ma.
Wallaay sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la.
Alxuraan lañ ko njëkk a mooñee xarti dëkk. Waay kii waay kii ku ko jéggal ko ne kii ku
Jërëjëf, jërëjëf,
Jërëjëf.
ko jéggal sax dañ la war a yóbbu sax ca fa.
jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Kaatim.
Macha Allah. Xam nga nag lii mooy problème mu laal pas-pasu nit.
Waaw.
Waaw, lii mooy problème mu laal pas-pasu nit. Alaaji Kaatim ñu ngi koy jaar.
Dëgg la.
Mais nag lii mu wax nañ ci bàyyi xel tam, ndax maanaam luy làqu ci ginnaaw dara te doo ko xam dafa bari.
Dëgg la.
Waaye man li ma gëm man mooy est-ce que nekkul pas-pas yoo xam ne yuñ amoon démb la, doon ko wax ci suuf, di ko wax ci suuf, ba waa ji ñam toogaloon ay taalibeem lañ. Te gis nga ba waxee lu gars yi dégg nga est-ce que di def benn genre xaal.
Dëgg la. Est-ce que dëgg la. Dëgg la.
Kon loolu nañ ci bàyyi xel.
Dëgg la.
Ñi ramassé waale itam jéggi siraat am na ci réew mi Sénégal.
Loolu wér na. Mu mel ni
Ah de, loolu wérut kay, dañ ko wéral.
baat mu mel ni sëriñ bi ñu ngi doon leeral si tasawuf bi wax na la bokk.
Tasawuf, voilà, tasawuf bi, waaw, tasawuf.
Balaa nit ñi da ko jàpp ne lii si tasawuf la. Tasawuf ki
33 ngeen def 910 15 80 incha allah.
aha ki nekk tasawuf dafay laabal bakkanam, ay bakkanam. Mooy bakkanu fen, bakkanu jëw, bakkanu rambaaj, bakkanu wax loo gëmut, bakkanu def loo gëmut, bakkanu pas bu bon danga koy génne.
Aywa, Lat FM, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sang bi ñu ngi ziar bu baax a baax.
Sëñ Malick Sall.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax, noo tudd fay wootee?
Aliou Kane Cissé Kër Maam Seck.
Waa kay Cissé, ñu ngi ziar bu baax a baax Cissé.
Si ñu ngi lay ziar wér wér.
Sall, na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax Cissé, alhamdulilah.
Sant borom baax kay.
Ñu ngi nuyu sa gan googu nga dalal,
Macha Allah Cissé, alhamdulilah.
Macha allah.
di ko tatagal,
Ñu ngi lay ziar wér wér.
Alhamdulilah Cissé.
Macha allah, ñu ngi lay ziar wér wér kay.
di wax ne kii génn léegi li mu man dafa loqati sama lanc.
Macha allah.
Waaw, ki génn léegi man dafa loqati sama lanc.
Waaw.
Man fee moom du ma tudd dàll di tudd Alxuraan, du ma ko tudd moom, du ma ko tudd sax moom.
Dëgg la. Dëgg la.
Tudd dàll tudd Alxuraan sama làmmiñ du ci des.
Dëgg la ndeysaan.
Waaye gis nga ki génn li mu wax nii, man fa lay dalee mooy réaction sëriñ moom lu mu wax.
Sariya ci kii.
Waaw, sëriñ ba lu mu wax moom.
Waaw, ba waaw, sëriñ bi daal li wax mooy
Waaw,
sama dara du dara bañ koy tëkk rek alxuraan. Maa ngi jéggalu te moom sëriñ bi wax dëgg Yàlla moom moo doon jéggalu.
loolu gàtt na. Moog sëriñ bi yëpp lañu waroon boole.
Ñooyam.
Man moo ma jaaxal discours bi mu def mooy maa ngi jéggalu.
Kii ak sëriñ bi yëpp lañu waroon boole
Mais man bu doon man la, man li may def mooy dama koy oo mu ñëw ma wat ko publiquement ci kanam taalibe yi,
Dëgg la.
ci kanam ba ñëpp xam réaction am.
caméra yi jël ko, ñëpp xam ne man ànduma ak moom, mosuma ànd ak moom.
Dëgg la.
Waaw,
Waaw.
ñaara ba tegu ci bu passé sëriñam, gouvernement moom lu mu ci wax.
Waaw, góor naa fi mu ne li ci mës a xew, li ci xewagub daal mooy plainte am na boo xam ne ay mbooloo ñoo dajaloo pour plainte ko.
Dëgg la.
Ki jiite woon plainte bi.
Waaw, biñ ne am nañ ministère boo xam ne bii nii diine ko tax a jóg.
Waaw, foofu moom defagul benn réaction moom.
Ministère boobu dafa war a wax.
Waaw, waxagul dara ci loolu moom. Waaw,
Ministère boobu kenn waru ko ci jiitu,
Dëgg la.
waxagul dara ci loolu moom.
comme moo ñu fi nekkal.
Dëgg la.
Am nañ problème boo xam ni àdduna bu rëy lañ am.
Dëgg la. Waaw, bu rëy kay.
Comme li kii wax nag mooy dëgg. Ñun kuñ ci laal sa sëriñ balaa ngoon ñëpp yëg ko.
Ah. Dëgg la.
Kuñ laal
Dëgg la.
Alxuraan.
Alquranul karim.
ñëpp lañ laal tey, ñëpp lañ laal, ñëpp lañ laal.
Wallahi. Wallahi dëgg la.
Ku naan ashadu an laa ilaha illallah anna Muhammadan Rasulullah rek laal nañ.
Walla laal nañ la, wallahi dëgg la.
Waaw, léegi nag ñu nar koy seetaane nii, di ko waxee rek ba mu xëy na meles rek.
Ëpp naa def. Dëgg la.
Ah, sëñ Malick, métti na,
Métti na, métti na, métti na trop.
Incha allahu taala.
métti na, métti na.
Jërëjëf
Ñu ngi
Métti na trop. Baal ma
sëriñ bi.
jégalu te xol bi nag daa fees fi ne xol bee fees,
fàttali ma tur bi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Dëgg la, jërëjëf.
xol bee fees.
Macha Allah, jërëjëf Cissé.
Jërëjëf.
Yéen Yàlla fayal ñu leen,
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi,
Amiin yaa rabbal aalamiina.
yéen Yàlla fayal ñu leen.
Jërëjëf, jërëjëf, macha allah.
amiin yaa rabbi, macha Allah.
Waaw.
Aywa, ñu sant ko gërëm ko Cissé Ngaari ci fële ci kër Maam Seck, am na solo.
Dëgg la, dëgg la.
Aywa, 33 910 15 80, yaa ngi doon wax ci tasawuf.
Aha. Maanaam da ngay rey sa bakkan. Mooy bakkan yooyu ma tuddal la. Muy bakkanu topp bànneex. Muy bakkanu jëw.
Di bakkanub rambaaj, di bakkanub fen, di bakkanub këpp kees, nga rey ko balaa nga nekk tasawuf. En même temps da ngay dëggu, parce que inna laa maa sadiqin. Da ngay dëggu si Yàlla, dëggu si yonent Yàlla Muhammad, dëggu si Alquran, dëggu yow diggante yow ak mbokki jullit. Sidqu da nga koy am balaa nga nekk tasawuf. En même temps da ngay am mawada. Mawada mooy yonent bi nee na nit ki du gëm ata yuhibba li aqihi maa yuhibbu li nafsihi. Kon da ngay am mawada diggante yow ak sa mbokki jullit, parce que jullit ak mbokkam ka annahum bunyaanun marsuusa, comme yaram la, bu loxo bi méttee yaram yëg ko, su bopp méttee yaram yëg ko, su tànk méttee yaram yëg ko. Kon balaa nekk tasawuf da ngay am mawada diggante yow ak jaam Yàlla yi. En même temps bi si gën a am solo mooy wa adabun, da ngay am teggin.
Teggin. Waaw. Xam ne yonent bi mu ngi wax ne nit ku am xam-xam te amul teggin mu ngi mel ni jëmm ju amul ruu.
Wax na dëgg. Yonent bi nee na en même temps nee na way juróom mayu doom li gën mu yar ko may bu rafet, parce que lu mantu am te amul yar, sang bi nee na ñàkk yar dana ko ko xañ. Mais nag lu ñàkk te am yar, yar dana ko ko may.
Macha Allah.
Kon adab maanaam balaa nga nekk tasawuf pire da ngay nekk maanaam koo xam ne mu addim nga. Moo tax bàyyi ne fal adabal adab yaa sal saalik fa innahu baabu li kulli saalik. Bàyyi nee na yow nit ku bëgg a sóobu teggin may buntu lépp. Kon soo bëggee réussir amal teggin. En même temps da nga am itte si jaami Yàlla yi, itte si julli, itte si or, itte si alquran, itte si asaka, itte si def lu baax, itte si wax lu baax, itte si def lépp loo xam ne lu baax la. Soo paree nag ataamuruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitab afalaa taaqiluun. Mais léegi nuy jëlee di digle loo xam ne lu Yàlla tere la, di daganal loo xam ne maanaam Yàlla da koo bañ. Mais léegi Yàlla ne afalaa taaqiluun, moom nu mën a taxawee, dégg nga, sang bi taxaw di ko layal naan nangam, li nga wax la waroon a def. Bu ko tegoon publiquement, ñëpp gis ko comme ni ñu ko gisee, mu tuub wat kawaram, ña xam ne tuub na, subaa ñëpp xam ne tuub na, duggaat si diine ji. Mais nam ko defee ndaw na lool, nam ko defee tuuti na lool, parce que ñoom ñoo bokk benn gëm-gëm. Fan la ko jëlee?
En tout cas man li ma jàpp mooy ñàkkut wax ji moom du benn yoon.
Effectivement, fan la ko jëlee? Am na fu mu ko jëlee, te waxu mel ni yàgg na ko di wax. Bii nag léegi dafa fekk maanaam sénégalais jug si xam ne kii buñ ko arrêté wut dana fi def loo xam ne kii man la. Parce que dafa garaaw nga laal pas-pasu jàmbur. Sëñ Malick, pas-pasu nit kenn du laal ak pas-pasam.
Léegi foofu ana lan mooy kaaraange?
La in
Parce que am na ku teg 50 million ne moom liyam rek nañ ko indi lii.
Dëgg la, ndeysaan. Dégg ko.
Dama koy bañ a wax ci télé bi moom.
Dëgg la, dëgg la, gis naa li nga wax.
Waaw.
La in asrakta la yaxbatana amaluk wala takunanna min alxaasirin. Wax na dëgg.
Non, 100 million, 100 million na 50 sax. 100 million.
Wax na dëgg. Parce que lam laal ku ko laal dañ la war a rey. Xam nga nettali benn. Dafa am benn waay bu ñëw si aba yonent bi. Yonent bi àtte ko.
Te moo tax doguma la, waaye ñuy wax naan ay nañ jéem a indi di àttewoo ci lislaam. Am ñuy ñu ci bëri du opposé. Nañ opposé de, nañ fexe rek bàyyi ko nii, waaye billaahi bis bu fi àttewoo lislaam.
Kii maan la. Sëriñ bi mu ñëw si yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi ne ko, yonent bi àtte ko. Mu ne daal mel ni àtte bi daal doy, àtte bi doyut ko. Mooy nañ jëm si Aboubacar. Aboubacar ñu àtte ko, mu ne ba tey doyut ko, ñu ne jëm si Omar. Ba mu demee si Omar, sëñ Malick, Omar na ñëw, ñu ne dañ bëgg nga àtte ñi. Waa ji ne ko ah, ñi nag dem nañ si yonent bi, yonent bi àtte ñi, mu ne doyut ko. Ñu dem si Aboubacar, Aboubacar àtte ñi, mu ne doyut ko. Léegi mu ne ñu ñëw si yow. Omar ne ko ah baax na, xaaral ma ñëw àtte leen. Omar, sëñ Malick, dem néegam génne jaaseem. Bi mu ñëwee teqale doq waa ji ak jëmm waa ji. Mu ne ku at nangoo àtte yonent Yàlla Muhammad, Omar nii la lay àttee. Kon alquran bële waa ji la mu wax noonu, kooku moom maanaam diina loolu la wax. Waaw, diina loolu la bëgg, en même temps diina loolu la wax. Kon su boobaa nag dëgg la, comme que diina loolu la bëgg, diina loolu la wax, te Yàlla moo dogal ñu nekk réew bu ñu tuddee réewu laïcité, maanaam ku nekk rek maanaam nga xam ne kenn du fajal boppam. Moo tax ñu jaar si yoon, mooy gars yi jaar fa ñu jaar, dem jël Plainte ko plainte boo xam ne collectif la, mooy ay mbooloo yoo xam ne ñoo booloo pour dem plainte ko. Li si am solo rek mooy ñi nga wax ministère bi na ko na suyee rôle bi mu war a suyee, na suyee ki nga xam ne dafa laal pas-pasu jàmbur, lan lañ ko war a daan mu daan ko si mbaaxu borom bi subhaanahu wa taala. Waaye na am suivi daal, parce que bu fa toogee sénégalais ñoo ko fa teg. Maanaam moom dafa nekk koo xam ne dafa nekk qaadimun li sénégalais yiin rijalan wa nisaan shiqaaran wa kibaaran qaiban wa xaadiran. Maanaam sénégalais la fa toogal, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam mag ñi la, moo xam ndaw ñi la, moo xam ñi fi nekk la, moo xam ñoo xam ne ay nekkuñ fi la. Kon ñooñu ñoo ko fa teg. Kon ñooñu bu ñu amee la leen naqadi, am nañ bëgg a kaas ba teg ko si taabulam comme ni ñu tiimee taabul ji, na fexe ñi ngi koy ñaan moom mu def sa la mu war a def si mbaaxu Yàlla, te am nañ yaakaar ne dana si def la mu war a def, sëñ Malick. Kon tasawuf mooy nga mel nii ba pare doog a nekk tasawuf. Léegi maa ngi laaj mbokk yi ñuy déglu, est-ce que kii si la bokk wala bokkut si? Kooku moom dama leen ko bàyyee.
Macha Allah, noonu am na solo. Mën ngeen ko tontu ci 33 910 15 80, 33 910 15 80, ci ngeen di duggee ci jotaay bi incha Allah. Léegi Seydou Mola itam fi nga toll am na solo. Waaye ñu bu njëkkanteeg waxtu itam gis nga jéggi bi siraat bi am ci réew mi. Réew mi daal am na ci dëkk bopp. Xaw ma dëkk bi nag, waaye xam naa maa ngi wax Oustaz Kane, bu ko xamee rek nañ fa ànd gaaw.
Dëgg la.
Waaw, ñoom daal ne moom boo jéggee siraat bi daal wax dëgg Yàlla. Moom ñoom ñee nañu. Moom siraat moom dootoo ko jéggiwaat.
Ndeysaan.
Am ku sax jéggi, ñun sax am nañ chance ndax waa ji jéggi na jéggiwaale ñu ñun ñëpp.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Yónnee woon naa la ko sawat.
Dëgg la, wallaahi yéen nga ma ko.
Maanaam Sénégal buñ demee ba toll fii tam, est-ce que doo xaw a jaaxle tuuti?
Dëgg la.
Yenn mbir yi.
Dëgg la.
Ana siraat nan la ko Yàlla jàngalee ba pare?
Ok, dinaa la wax siraat bil quraani, wax la siraat bil hadis.
Soo paree wax ñu ko bil tappale.
Incha allahu taala.
Ndax gis nga image bi ah.
Dëgg la. Yàlla fi mu tudd siraat, sëñ Malick, mooy wa in minkum ila waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya. Waaw, Yàlla ne wa in minkum, amut kenn si yéen, man si la, sëñ Malick si la, tappalekat yooyu, ndagakat yooyu si lañ bokk. Amut kenn seen ilaa waariduha, ndere dina jéggi siraat, dina farot. Ñu ne ko Yàlla loolu moom mustahab la wala mandub la? Mu ne kaana ala rabbika xatman maqdiya. Loolu atte la boo xam ne Yàlla nee na obligatoire la. Xatman maqdiya, maanaam xatman obligatoire la, te maqdiyan léegi ni ko gaa yi waxee léegi mu nga cour de justice, mooy maqdiya.
Haute cour de justice.
Maanaam àgg wax kay mu nga àgg na sa ëttu attekaay ba, bañ ko atte ba pare. Kon léegi boo amee benn mbokk bu ne siraat boobule moom léegi jéggi nañ ko, te mu ne jéggi ale nañu, man moom suur naa, te xam naa yow tamit suur nga, ñii del te dem suur nañ. Waaw, ñu léegi man mujj naa sax léegi suural naa ñëpp. Su ko defee alquran boobule Yàlla nañu siraat dafa nekk si roon kaw safara. Siraat kaw safara la bokk, mu sew lool. Kon siraat melul ni móol, sëñ Malick. Ñoom bu ñu wanee siraat melul noonu de, siraat fa sew. Waaw, fa sew. Waaw, fa dama dafa sew de, fa sew. En même temps siraat bi, sëñ Malick, dafa gudd. Dafa gudd.
Ñoom seen bës.
Te duñ ki seen bos moom nii dafa xaw a yaatu tuuti, ñu tabax ko xamee ne luñ tabax. Siraat melul noonu. En même temps sëñ Malick, siraat duñ ko jéggi, xam lu ne dañuy jaar si kawam dox, pont la.
Di dox, waaw.
Jisurun la, yonent bi nee na jisurun, maanaam pont la bu ñuy dox, comme pont bu ñu def diggante Gambie Sénégal, wala buy dugg kaw la, pont ba nekk foofu, siraat pont la. Ñaareel bi, siraat fa ñaw.
Dafa ñaw.
Fa ñaw.
Ñoom seen bës.
Seen bos ñawut de, seen bos mën ngoo laal te loolu gaañ. Siraat fa ñaw, sëñ Malick. Siraat dafa sew, sëñ Malick, ba mu ni génn fas noonu la mel.
Cey.
Te suuf ba safara moo fa nekk. Ñoom seen ba suuf ga dañ ko gas sul ko, safara nekkut fa. Kon mbokk yëpp nañ xam ne loolu ay tappale la, en même temps ay ndaga la. Siraat bii la Yàlla jàngale, te Yàlla mooy kalimatul xaq, Yàlla moo ko yor. Maanaam Yàlla mooy waxkata dëgg bi. Allahu huwal xaq.
Kon boo amee benn tappalekat koo xam ne xamul boppam, xamul fan lay taxaw, naan def naa ñeenti mool, dégg nga, su ko defee ñu koy jéggi dëppaat. Siraat amul dëppaat di. Siraat bu ñu ko jéggee xam fu ñu jëm. Daqalal janna.
Tey.
Wala yaa ni si Yàlla musal, wala nga jéggi ko àggagoo daqala naara.
Waaw,
Waaw, maanaam continuer tàbbi safara. Te siraat boo koy daw, boo koy dox, doo tëb de, jël benn tànk séq tegaat séq, déedéet, doo def noonu de. Siraat gaa yi fañ koy daw daw, am na ñu daw mel ni oto, am ñuy daw mel ni avion, am ñuy raam si yéex dox, am ñuy yore beeke mel ni beeke si yéex dox, am ñuy tàmbali dox bee si yéex dox. Waaye ñoom seen siraat yëpp benn la. Kii day ñëw, waaw, jël benn tànk jéggi ko teg si beneen bi.
Loolu nga yëkkati sa tànk.
Kon seen siraat bi siraatu caaxaan la, seen siraat bi siraatu fola, seen siraat bi siraat bu kenn xamul la.
Benn oustaz dama dégg mu ne moom daal yëfi xale la ko jàppee.
Waaw, yëfi xale la, xale ñoo koy def. Ku tëbbanti fekkee di yoon, ah, xale ñoo koy def. Waaw, mu nettali si lu reelu, dafa am benn ay xale yu tegoon benn bant ne ku ko tëb fekkee di yoon. Léegi nag mag mi ñëw, léegi nag dégg na ko, xam naa gëmul ko ba xaw na ko gëm nag.
Ndeysaan.
Mu ñëw nag moom tamit tëb na yéen du ngeen mën a fenee. Waaw, li si mën tax rek moo de tëm na.
Tëm na, waaw.
Waaw, tëm na moom, bu ñu fenee tëm na, bu ñu fenu tëm na. Mais siraat bii moom ay fen la, siraat bii ay kàcci la, siraat bii du dëgg. Parce que siraat insha allahu taala yowmal qiyaam lañ koy jéggee. Te siraat boobule safara moo nekk si roonam. Te siraat boobule boo ko rombee da ngaa dem àjjana. Yéen tamit nee na jisrun, pom la ko tuddee. Pont la ko tuddee. Nee na jisrun, siraat pont la boo xam ne dañu koy jéggi. Te siraat boobu dafa ñaw. Te li si gën a xorom mooy du la dagg. Ñaw na nga dëgg si say tànk te siraat bi du la dagg. Kon daal ñu leen di yëgal na siraat boobale siraatu caaxaan la. Siraat dama tuddee siraat sax, maanaam xeer yooyu noonu xeeru caaxaan la, maanaam xeeruñ mën noonu xeeru caaxaan la.
Masha Allah.
Siraat Yàlla moo ko fay def, waaye nit ñi duñ ko def. Diine ji nag sëñ Malick du diine caaxaaneekaay. Diine ji du diine foxeekaay. Diine ji du diine joo xam ne lu waaye am bu ko neexee dugal. Diine ji mën na yu baax ñi léegi da ngay def istinbaat, mooy lii dee baax na ma yokku si.
Tey.
Waaye ponk yi juróom la. Siraat Yàlla jàngal nañu ko, ajana jàngal nañu ko, safara jàngal nañu ko, buntu yi jàngal nañu ko, fen jàngal nañu ko, jëw jàngal nañu ko. Kon yow mënoo fee def lu ñu réer. Man mënee suma koo def, keneen mën ko def. Tey bu ko nit defoon, xale ba ndaw moo ko witti.
Wallaay.
Siraat boobu mu def noonu. Léegi xale yu ndaw ñoo xam ne sax demaguñ daara ñuy weddi loolu le. Loolu nag gàcce la si ak koo xam ne nañ ne paala taxaw làkkaayoo kaalaam di jéggi siraat, xale ak ñett at di ko weddi. Loolu Malick ñaaw na si ak sëñ Malick ñaaw na si ak mag. Kon loolu nañ koy eras. Ñoom daal nañ bàyyi seeni caaxaan
Ba pare xam nga tamit wax dëgg Yàlla mbir mi bu fekkoon dañ koy tënkoon ci seen biir, wax dëgg Yàlla ñun duñ ci wax, waaye da koy indi ci place penc bi nag, film ko nag di wane.
yi. Dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Gis naa son bu Jóob góorgóorlu na ba dalal waa ji, waa ji argumenté ba doyal, son bu Jóob ne ko bàyyil tappale yi, ci tappale dong nga ne,
dëgg la, dëgg la, wallaay dëgg la,
mais mënu koo layal. Dem maa ngi dégg Oustaz Alioune Sall di ci wax diine ji moo amul bàjjen.
dëgg la,
Kon diine ji nag jot na nag mu am bàjjen.
dëgg la de.
Genre yu mel nii lan moo ci responsabilité état? Ndax dama yaakaar ne li mooy trouble de l'ordre public tamit.
Aha aha waaw.
Waaw, trouble de l'ordre public mooy lii quoi vraiment. Wax ci diine ji te beneen bi dañu waxaal tamit ci boroom xam-xam yi.
Sëñ, dëgg la,
Toog ci baas ñëpp wër la, àddee ji bëri rek nga ne yenent bi fii la toogoon démb,
dëgg la,
wala maa yenent bi sànq leen fi jóg, sànq sànq ñu ngi doon wax.
Dëgg la,
Maanaam xeet yu mel noonu daal dafa commencé bari lool ci ñooñ tasawuf, te wallaay loolu du wuloon tasawuf.
dëgg la. Wax bi may njëkkee moo da waxoon na ne Sénégal moom suusee barke.
Ndeysaan.
Ñu ne ko ma dul tax, mu ne loo fi ji faa sax di. Mu ne diine ji moom lu fi waaye lu fi lu neex waaye mu yokk. Comme ni ko oustaz waxee, ñu ngi koy nuyu en passage di ko tatagal bu baax. Mu ne diine ji amul bàjjan, wax na dëgg, amul bàjjan. Bi njëkk moo di rôle état.
Njëkkoon nañ fay gis kuy julli ci wolof. Yàlla aji màgg na, commencé kebetu
Dëgg la, Dëgg la. Léegi yëpp ay tappale la.
Sénégal. Te yeneen yi ngi ñëw. Yeneen yi ngi ñëw buy réglé wul Moussa mii ak mbokk mii, yeneen dina ñëw de.
Te li wallaahi. Sëñ Malick, Maodo moomale.
Bu la dara bett nga gis benn Modou Dieng bu toog ne moom mooy Yàlla nag léegi.
Ah wa effectivement, kanaa dañ koy waxaat kay léegi. Waaw, Sénégal léegi lu ne oto nañ ko. Moo tax Yàlla léeg-léeg mu yërëm leen si ñi nga xam ne ñooy toog di jàng alquranul karim. Yàlla mu ne toujours damay xëy gis loo xam ne day tax ma mën a tukkul àddina, mais lu tax du ma ko tukkal moo tax damay gis ay xale yu ndaw, borom 7 at, borom 10 at, di taxaw di jàng alquran di wér.
Cey.
Ma ne ñii dinaa leen rus ba du ma tukkal àddina. Mais Sénégal wax nañ fi lu waral tukkil, lu waral Yàlla tukkil àddina, def nañ fi lu waral Yàlla tukkil àddina, laal nañ fi lu waral Yàlla tukkil àdduna. Léegi nag bi njëkk awalan mooy lan? Mooy responsabilité état. Mooy état ne parce que lim laal mooy comme ni ñu ko waxee si gannaaw, dafa am benn boo xam ne maanaam kanaa xamoon ne gëm siraat bokk na si liy tegtale gëm Yàlla.
Gëm siraat.
Waaw.
Kon pas siraatu tappale yi kon.
Waaw, non pas siraatu tappale yi, siraatu ndage yi bokkul loolu. Maanaam siraat bële Yàlla wax ne wa in minkum ila waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiya. Ñi jàng tawxiid dañ ne balaa sa ngëm di mat, il faut que da nga koy dëggal, sëñ Malick.
Kon gëm ne beneen siraat am na ba war ko ba nit ki war ko mën a jéggil boppam, kon mën na laa génne itam.
Génn nga, génn nga, génn nga, parce que lan moo la génnee? Moo da maanaam yomal xam da nga ko war a gëm, gëm fa la fay xew. Mooy lan? Njëgim siraat. Mooy lan? Romb si kaw siraat. Mooy lan? Mbarkaay yonent Yàlla Muhammad ma. Mooy lan? Aljana ba. Mooy lan? Safara. Léegi yii benn boo si weddi, sariya nee na sa gëm Yàlla matagul. Comme que sa gëm Yàlla matagul, léegi da nga war a tuubaat. Kon yéen ñooñu di oote ne siraat ngeen di jéggi, léegi sariya na ne yéen génn,
Moo tam da
dañ war a tuub delluwaat si diine ji.
macha allah, noonu am na solo. Def nañu une heure de temps, 11 heures quand même 20 lañ tàmbali woon, am nañu midi 20, kon dañ koy 28 lañ tàmbali woon, kon yaakaar naa war nañ am une heure de temps.
Dëgg la,
Dañ koy yemale fii, su ko defee ñu xool loo ci looy tàggatoowee.
dëgg la, incha allah.
Waaye ñu yëg ne daal diine ji diine borom bi la.
Dëgg la,
Texte yi daal moom mu ngi fi leer nañ ñi.
dëgg la,
Ku wax lu génn texte yi itam, ci texte yi rek lañ lay jubbante.
dëgg la,
Am na ñu ci waroon def intervenant ñoo xam ne dama leen wax, dama leen dugal, mais comme dañu amoon problème mu temps, dafay xaw a sant ndaw pour ñu jël leen.
dëgg la,
Ana yan kàddu ngay tàggatoowee incha allah.
dëgg la. Macha allah, sëñ Malick, kàddu yi ñu tàggatoo moo da alquran téere bi Yàlla la, mu wàccee ko si yonentu Yàlla Muhammad,
Sallallahu alayhi wa sallam.
mu jaar si Jibril ñëw si yonentu Yàlla Muhammad, mu jaar si Muhammad jaar si saaba yi, jógee saaba yi jaar si taabiin yi, jógee si taabiin yi jaar si taabiin taabiin, jógee si taabiin taabiin jaar si salaf, jógee salaf ba agsi fii tey ñi koy jéem a défendre, donte tuuti nañ si défendre ko, waaye insha allahu taala dañ ko jéem a di défendre, jéem ko di ko jàngale, jéem ko di ko xamle ba kere ñiy teseeg borom ba subhaanahu wa taala. Di wax xalifa sano yëpp ak kaddu yi bu àggee sa ñoom ak keka mën a àggali sa ñoom, ne ñoom alquran moo leen teg fa ñu toog, alquran moo leen may barke ba ñu yor, alquran moo leen teg tiraanga ba ñu yor, alquran moo teral Cheikh Ibrahim, alquran moo teral Xaadimu Rasul, alquran moo teral Haaji Omar Ndaw, alquran moo teral ñëpp, sëñ Malick.
Moo teral ñëpp rek.
Nit nag lala teral, boo gisee keke bëgg a yàq, da ngay jug jàkkarloo ak moom. Barke bi bëri na lool, barke bi for na lool. Di leen ñaanal yal na Yàlla yokk ko.
Amiin yaa rabbi.
Waaye ñeneen di xamal daal am na ku bëgg a ñëw de tilimal seenu ndab ba, te ndab bi bu tilimee ragal naa lekk fa dafay xaw a jafe. Ceeb moom yaakaar naa ñu sant Sàllo xam nañ ko, ceeb moom bu am suuf, boo amee suuf dafaa naqare lekk, sëñ Malick.
Déedéet.
Am na nag ku jug bëgg saa def suuf, gisaguñ leen nag.
Macha Allah. Nañ teel loxo.
Waaw, gisaguñ leen. Ñu ngi gërëm en passage ñi nga xam ne jug nañ def si ay itte Nañ xam ne ñun lañ ko defal. Buñ ko yëgoon dañ ci bokk andi sa ñoom. Waaye mel na ni gërëm nañ leen si loolu. Itte bi kawe na lool, itte bi réy na lool. Waaye ñoom nii ku si laaloon seen maam tey fii ma taxaw di wax ak yow fii, bu ma waxoon dara léegi benn tariqa fii bala maa génne dama ragal mën naa fekk sa nit ñi taxaw ci buntu rajo bi naan ko wax lii nangam. Léegi nag kooku ñuy défendre, kooku ñuy bëgg défendre pour wax jañ ko wax keke teddal bañ ko gëm di ko défendre mooy alquranul karim. Kon sëñ Malick neexaan naa mbokki jullit yëpp, neexaan mbokki taalibe yi, neexaan Daara Arqam Ibnu Abi Arqam, di jéggalu ñëpp, xam ne day ñëw rek pour am luñ le fàttalante ak nit ñi. Wa dakkir fa inna dikraa tanfa'ul mu'miniina moo tax ñi fa toog. Waaye xam naa ñi ñuy déglu ñoo ñu gën a leerle, gën ñu koo xam. Waaye Yàlla si mbaaxam mooy doxaloo noonu ay mbiram. Kon ku nekk rek ñu ngi koy ñaanalal Yàlla, Yàlla yokk ko te barkeel ko. Di ñaanal borom rajo bi, Yàlla defal ko tawfiq ak taysiir si barke Yonent Yàlla Muhammad. Di ñaanal suñu technicien bi, Yàlla sàmm ko te barkeel ko, ak bépp employé boo xam ne mu ngi si rajo bi rek, yal na yokk ba léegi ne yokk na si barke Yonent Yàlla Muhammad. In uridu ila lislah mastataatu wa ma tawfiqi ila billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Comme ni ngeen ko déggee, lii rek moo nekkoon seen émission Pencum Lislaam, waaye jégul leen ci heure bi ak yéex a tàmbali bi, waaye di leen jox dig daje ajon bii di ñëw ci beneen numéro. Astou Coulibaly moo nekkoon ci technique bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.